Neex moo leen di may seen revue de presse.
Banjul ki sondeelam ci lëndëmu wax sel la naroon a mujjee nag yi démb. Yéenekaay gi di Bés Bi Le Jour xëy na rek daal di may xel suñu dëkkandoo yi ci Gambie ak it nag la fay wàllu ko coup d'état gañ fa doon pexel ki nga xamante moo di Adama Barrow ngir rek nërmeel ak nguuram, waaye nag mujj la ontu. Yéenekaay gi ne kaaraange dëggantaan nag yeeyoo na ko moom Adama Barrow dox ci diggante mag ñi nga xamante ni ñoom ñoo di defkat yi ñaawteef yi, te loolee toggoon nañu ko ba mu sotti ngir rek daal di daw ak nguur ga ca Gambie. Réewum Sénégal teranga la ñu ko daal di xamee, lañ fiy waxtaanee jamono ji du lenn lu dul ay ñaawteef ak i tojaange jëm rek ci wàllu ko rapport Cour des comptes bi nga xamante ne riggalagul. Yéenekaay groupe Média Invest gi xëy na rek daal di ci defee néewti, ndax nag ak procureur ak nag la nga xam ne moo di wàllu ko gàllankoor doon ñaari mbir yu daje ci wàllu ko yëf yi ñàkk toppandi ba mu sës wàllu ko rapport yooyee mu xëy am ci ak jaaxle gu mat sëkk. Yéenekaay gi di Bés Bi Le Journée ne projet bi nag nekk na mbir moo xamante ne ni lee ku moytuwulee mu dal di nelaw ci tiroir yu makkaanu pa jëwriñ ñuy dénk wàllu ko yoon, ndax fenn la dul mujj. Of nag ne déedéet, loolee kee des di ko toppandi, ndax it nag ñoom bu laajee sax ñi daal di nekk li nga xam ne moo di partie civile dañ ko daal di def ba alalu askan wi daal di feeñaat bañ réer mujjee ci loo xamante ni picc yi dañ koy daal di sabe. Loole nag nekk na mbir moo xamante ni ña ko njëkk jàppal tànk moom moo di ñi féetee ke njiitum réew mi. Taxaw nañu temm ngi rek rapport Cour des comptes bi nga xamante yëkkati nañ ko, képp koo xamante ni rek sëñ nañ la ca fa nga baa ñu tudd la ci, nga daal di taxaw ci kanamu yoon, la nga daal di dugal ci sa biir regloo ko, nga daal di koy giqi ba mu set wecc, ñi daal di koy delluwaat ci askan wi ñi mën ko jëfandikoo. Ku fayul alal ji na nga jënd malaan fa seeni naane ji ëwal ci kaso ba ba xam sax tarxiis mën na la faa fekk. Yi ni kaay gi di Source A rasalek noone ci alalu askan wi dafay yomb lool, képp koo xamante ni le 15 jot nga ko damm ci sa poste da nga ko daal di génne. Yéeni kaay gi di Source A daal di toppandi loole ak information judiciaire bi nga xamante ni ubbi nañ ko ci càkkute fukk garde des Sceaux ak 12 doom aadama ak yoo xamante ni li ñoom fa la ñu fas yéene sukkandiku ngir xam ñi nga xamante ne nag ñoom la ñu daal di séddoo ko alal joojele. Waaye tamit ay nit yu bari yoo xamante ni fi mu toll nii ci suuf la ñu daal di waaf dem rek taxaw ci ëttu attekaay bi sàllu wàllu ko yaru ko teggin ñeel mbirum kopparu ko askan wi. Dootul yàggati dañ leen wane lekk ñi nga xamante ni ñoom ñoo di juge yi ñi lañ bët seeni mbir. Geneenu ko tojangeeti di lëmbee réewum Sénégal, mboolem ëttu yéenekaay yi ñoo ko daal di xëy waxtaanee, mu jëm rek ci wàllu ko sinébar boo xamante ni moo fi jëlañu sinébar bu fort te jéggi dayo loolu. Le Quotidien yéenekaay yi daal di koy dëggal ne dem na ci 25 kilo cocaïne lu nekk nag ak sunguf soo xamante ni li dañ koo wal ba mu mokk di ko maq. Enquête yéenekaay ne 25 kilo yoo xamante ni la jàppale ni 2 milliards ci suñu koppar la. Waaye nag la ci gën a yéeme mooy ki nga xamante ni moom lañ ko fekkee woon nag rëcc na jamono jile te kenn xamul fan la jaar. Le Soleil yéenekaay ne douane bu diwaanu ko Kaolack moo def googile jàllooxe. Gàcce ngalaamaati suñu way takk der yi, saa su nekk ñi wane ak xarañteef ci seen wàllu ko liggéey ak it nag li nga xamante ne jëm na ci wàllu ko naxaate ak tappale, bëgg a nekk mandarga ak gàkk-gàkk ci réewum Sénégal. Yéenekaay gi Libération ne 700 million ci suñuy koppar ci xayma alal ju ni tollu tojate nañ ko ndax ci ay Sénégalais yoo xamante ni dañ doon yëngatu ci seen cëggal guy, ñu toll ci 200 jëm rek ci wàllu ko joxalante koppar, yónnee wala jot gi.
Application bii di Kpay ngir jot.
Waaw, yow mi bëgg a tabax tabax bu jaar yoon te taaru te garanti, jokkalal waa Sarr Construction et Service yi nga xam ne li bépp bâtiment bu ñu tabaxul rek baaxul. Sarr Construction et Service daal moo jóg ngir di leen tabaxal ba ngeen kontaan. Li ma gën a neex si ñoom nag mooy terrain nga leen di jox yaa ñoom daal ba caabi kër rek ngeen seex. Kon ça veut dire que lépp ñoo koy resté, lépp lu xeetoo ci kër gi rek ñoom ñoo koy def. Waa Sarr Construction et Service nag mën ngaa jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yooyu di affiché ci barre écran bi, mooy 77 567 64 58 wala 76 534 16 49. Boo jokkoo ak ñoom, waa Sarr Construction et Service dina la tabaxal ba nga kontaan ci anam bi nga xam ne moom nga ko bëggee. Jërë ngeen jëf.
Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.